Nuyu naa ñëpp, fi laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Seen sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma xoolal li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Tey réew mi, askanu sunu gaal gi, man damaa yëm saa su nekk, chaque jour ak kay def jëye. Yëglekaay gi ne tey ji de ki def jëye yéeme na te doy waar. Kii de yëglekaay bi di L'Observateur nekk moom ab jàllu këriñ la, maanaam jaaykatu këriñ. Yëglekaay gi ne li mu def xale bu am 10 ans yéeme te doy waar. Moom daal naka la xool seen gis xale bi la daal di koo gurgur yootal ko ndànk. Xale bi am 10 ans di jàng école, tenkam tenkam tenkam, ndeysaan. Yëglekaay gi ne ba dugal ko ci fi nga xamante ne foofa lay jaaye këriñ, fa seene yegg ci kawam. Yéeneem jëpp ak yitteem ji du leen lu dul toqar mi ko xale bi la. Yëglekaay gi ne si mari nga ñam banu gis ko laa la wax, dëkk ba ne kër kër ni këpp ci kawam. Mbir mu yéeme te doy waar moom mi nag. Yëglekaay gi ne ma nga xew ca fa nga xamante ni moo di ca géeja waaye jaaykatub këriñ bi def naka sudul noonu xale bu ndaw bi am 10 ans. Cee ñun fu nu jëm ak accident yi la. Yëglekaay gi ne ni mu amee ci xàll wi ci jéeri gi, noonu la amee ci xàll wi ci géej gi. Maa la ko wax, ni mu amee ci wata yi, noonu la amee ci bato yi. Ubbil yéenekaay bi, benn bato de explosé tàkk jëppët. Yëglekaay gi ne ba mu am ku ca faatoo. Ubbil yéenekaay gi, ñàkk bakkanam. Turbine yëglekaay dikk ak ñun ci accident gi nga xamante ni moo amoon ci cyclo. Mu ne ma day fi mu toll ni tembe ñaari borom wata ya tëj nañu leen ci accident bi amoon ba 41 nit faatu ca. Wàllum dem ak dikk ca biir Ziguinchor te ñi nga xamante ne ñoo di taxi ak Jakarta yi di ko gérer. Yëglekaay gi ne ca biir dëkk ba, ubbil yéenekaay bi, prix carburant ba jóge na ci 100 dem na ci 700. Tax ñi nga xamante ni ñoo di taxi maan yi ak Jakarta maan yi jóg taxaw temm ci yokk li nga xam ni moo di paas. Tëtëtët bu ñu appliqué li nga xamante ni moo di mesures yi mbaa ña nga xamante ni ñoo di waa lu transport du ñu yokk li nga xam ni moo di paas yi, ndax Versailles am na wata yu ko commencé di ñoom waa lu transport kay lanu lànk kandaar ci dindi ko du leen lu dul porte bagage. Li ëpp ci ñoom ñiy dawal wata day neeñu xalaatuñu koo dindi, ndax porte bagage buñ ko dindi ana client yi fu ñuy def seeni bagage. Ubbil Thiès Info yëgle kaay, am ca chauffeur bu yëkkati ay kàddoom àdduni bu doon ni dañuy wut auto bagage buy topp ci horaire yi itam du transporteur yépp la seeni loxo jot seen ginnaaw ngir nu mën a wut auto bagage buy topp seeni wata. Ubbil Thiès Info yëgle kaay gii di Quotidien feelu ko ne moom kay fi mu toll ni tembe état def na marche arrière ci li nga xamante ni moo di tere gi mu fas yéene tere transporteur yi li nga xam ni moo di porte bagage. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma dérogation sur les porte bagages, l'état fait marche arrière. Quotidien ñëw feelu ne ma waaw koy ak lu mën a xew de ki nga xamante ni moo di Mansour Faye moom déclenché na machine ba ngir rek ñi nga xamante ni ñoo di transporteurs yi appliqué li nga xam ni moo di mesure de sécurité routière yu mu jël. Maa la ko wax, dogal ba wéy na, dogal bi nga xamante ni moom la ñu jël, surtout rawatina ci li nga xam ne moo di daw guddi gi fu wata dee nal nale te ka xararari ba 23 heures jot. Yëgle kaay gi ne nga taxaw ba 5 heures du matin. Maa la ko wax de, fu 23 heures mooy 10 jotee ngay jéem a wut foo gaare ba 23 heures jot nga ne fa kàcc ni rëng ba 5 heures jot nga jógaat. Turbine yëgle kaay ni ma loolu nag daa metti lool tar ci ñi nga xamante ne ñoo di voyageurs yi. Client yi fi mu toll nii tembe jaaxle lañu def jommi jomet. Ngay seet lii rek, am na ci biisub Koldang bu ñu bloqué ca Mbuur fa Koungheul nag. Yëgle kaay gi ne ay téeméeri téeméeri wataa fa taxaw. Vox Pop yëgle kaay ni ma lu ni mel de la waa Kumpantum dund ñoom itam gendarme sa téye nañu ni nga xamante ni ñoo di wataya cey wataya wataya jur jëye ji. Yëgle kaay gi ne ñaar ñi nga xamante ni ñoo ko moom de fi mu toll nii tembe ña nga ca mandat de dépôt. Le 18 janvier gi nu jëm lañ leen fa séene àtte ñoom ñaar ñi moom bis yooyu la. Bés bi le jour yëgle kaay ne ndax fàttaliku ngeen ki nga xamante ni moo di Xaadim ma doon defal bag ba as ndawam ca Njaaréem. Yëgle kaay gi ne di gone gu góor gi nga xamante ni moo soloon yére jigéen, waaw, solub ndokatam fiit musóoram teg ca kolom takk maskam ni këm sensé baat ba taxaw ngir defal xale bu jigéen ba bag ba nu jàppoon ko. Yëgle kaay gi ne moom étudiant bi def jëf ji le 2 at lañu ko waxoon di nga ko toog te doo def inscription. Géewu politique gi yëgle kaay gi ne bu doon làmb la am na kuñ sa mbax mani la, bu doon école la am na ko inscrire, kooku Boubacar Camara lay wuyoo. Yëkkati na ay kàddoom wax la mu nar bu toogoon doon président ni ki 2024 génnu jëm. Moom day ne bu boobaa benn premier ministre lay am, 15 ministres ak 9 secrétaires d'État. Doy na sëkk. Su amoon kenn ku ñëw wax ma ko, ma ni ko wàllum député moom doy na sëkk. Wax ma ni ma man Amy Ndiaye ñi bi tudd naa turu diw, waxuma la jéggal nu askanu sunu gaal, waaye kon damay daal di dindi li nga xam ni moo di sama ndomba tànk député, démissionné. Moom Amy Ndiaye ñi bi day wax na. Ubbil yéenekaay bi, moom neen ñun day respecté nañu lépp lu jëm ci wàllum diine ak ñi nga xamante ni moo di sëriñ si fi ne, waaye nag politique moom dafa am ay loi. Ma nga naan gis nga ab acteur politique dafa war a nekk koo xamante ni ku fair play lay doon, mën a accepter lépp luñ la wax ba noppi nag daal di koo tontu politiquement. Yëglekaay gi ne ba nu ko laajee ci lu jëm ci wàllum état grossesse bi, la mu fës a xamle ko moo di lool sama vie la te ku nekk ak sa vie privée, duma ci àddu ndax sama vie privée la. Ba ci tuuma yi nga xamante ni moom lañu ko doon tuumaal te Barthélémy Dias doon ko ko tuumaal di lu jëm ci wàllum adultère, moom day la mu fësal xamle ko moo di ku nekk am nga droit wax lu la neex, waaye Yàlla suñ borom mi dara teewul moom xam na. Moom Amy Ndiaye ñi bi yëglekaay gi ne gën a dëggal boppam ci ànd ak njiitum réew mi président Macky Sall. Moom day ne sama chef de parti Macky lay doon ba faaw, te itam tànk maa ngi doon li nga xam ni moo di député pare naa noppi ngir taxaw daal di ko défendre. Bés bi le jour yëglekaay ni ma xawma kuy défendre Ismaïla Madior Fall, waaye Kader Boy ma mbokku ci moom day ma nga naan ko Ismaïla Madior est dangereux pour nos institutions. Compétition bu nar a am, yëglekaay bi ne Record yëglekaay sport dikk na ci ca CHAN ba. Yëglekaay bi ne Côte d'Ivoire ak askanu sunu gaal ñoo war a laale tey ni ki 19 heures. Ba tey ci wàllum tàggat yaram, ubbil yëglekaay.
Bi week-end de feu lanu fa séene am. Stade yëglekaay ni ma Manchester United, Manchester City, Tottenham, Arsenal, Real, Barça. Sunu lamb loo indi mu ne ma ce dimanche, jour de vérité, Ada Fass ak Zarko ba séene wane seen bopp. Ki tay ci samedi bi, Sokh ak Marley. Yëglekaay gi ne confirmation de Pikine wala revanche de Guédiawaye. Diggante Modou Xarañ Lo Boy Niang, yëglekaay gi ne daanaka combat ba taxaw na, ndax ni ki altine mbaa talaata génnu jëm la ñu fas yéene laal seeni avance ñoom ñaari mbër yi. Lu ci am ba des daal doy na waar. Si laatri bu baaxee ba sa clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Mbokki xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu nuyu leen bu baax a baax, bégg leen, jox ko ci nekk ci yéen wàccuwaayam, kontaane leen, jox leen dig daje mbokk yi ba altine ak jàmm ak salaam. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu, doole jël ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Kawteef bi, buntu néeg bi dañ koy ubbi, caabi jaa ngi noonu, tijjil, ubbil, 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 doy na, tijjil. Yow munoo seet, seetal caabi ji koy tijj. Waa mi ngi ni, buntum néegu kawteef ba tijjeeku na ak Faldamel. Voilà, donc nag mbokk yi, ñu fas yéene waxtaane tey kawteef bi. Gis ngeen jàllo këriñ bi li mu def xale bu am 10 at, aw elew moo nun fu nu ne. Ah waaw, baax na, man dama ci dul sori sax, ndax chaque jour nu wax a wax a wax ba xuttiku di taxut dëkk bi taxaw. Ah, xale bu ndaw bu am 10 at, loo ci mën a jël nii, loo ca mën a toqar mi ko lan? Ah, nga ne danga koo jël di toqar mi ko. Xam nga nag dëkk bii nag doy na waar. Ah, 10 at, gone gu ndaw gu jigéen gu ko am, nga ni fëng ni dëng ni mbaam ni magum jëm, ah, di def naka sudul noonu. Ah waay, yenn yi feebar la waay, feebar la waay, alaaji, yenn yi wopp la. Dama ni yenn yi as wopp la laa la wax. Ah waay jaw, dëkk bi nii leen koy bàyyi. Ah, nit ñi lijjanti dëkk bi nu ñuy def ba dëkk bi avancé. Accident yi ne ci réew mi, transport bi am problème, nit ñi di ko lijjanti. Ah, dundu gu cher gi, nit ñi yokk noonu du ñu yokk, suukar si manqué. Fi toll ni bari na bitig yooyu dem doo am suukar. Ah, ñu ni seewetal loolu, xool nu def ba lijjanti ko. Yow nga nekk fi naan da ngay sëgg ci gone ak 10 ans. Waaye sama xol bi jeex na tàkk waay. Ah, Mor Seck, jërëjëf, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëggee Cheikh Omar Diop bu baax a baax, nuyu El Hadj Sakho sama xarit, Aboubacar Dabo maa ngi koy bëggee bu baax a baax, nuyu Mbaykan sama xarit la, maa ngi koy nuyu, di nuyu Papa Diop ca waa Kafe ga. Ah, Pulo, noo def? Bëggee naa la, bëggee Booy. Waaw booy, maa ngi lay bëggee waaye xale bu jigéen bi sant booy waaye Jibi Baax kenn la ci man, Dame Kunte également, di nuyu Mor Gueye sama xarit la, di nuyu Abdou Aziz Diagne, di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu, di leen jox seen wàcc. Waaye mbokk yi, xanaa nu daal leen di jox dig daje kon ba altine ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Nuyu naa waa Pire, waa Gosaas, Khombole, Njaar yëpp, Saint-Louis, Matam ba ci Kicoor, bàyyiwuma kenn. Bitim réew, waa Italien ñoom Aïcha Ndom, ñoom ah Aminar Ndiaye, ah Mor Sarr Ndiaye borom Saint-Louis sama xarit, bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Kon mbokk yi, ba suba ak jàmm, yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.